Ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, waaye mooy jaamu bi Yàlla bi mu wóolu, te mooy ndaw li nga xam ne moom la wóolu, mooy gën ji mbindéef, waaye mooy jaamu bi Yàlla bi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam mbooleem jaam ñi mooy ka cee gën a rëy wàccuwaay fa kanam Yàlla tabaraka wa taala, waaye mooy ka fay gën a rëy ab cër. Loola jagle la goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagleel sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Ñu ngi ci weeru koor mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangul ñu li ñu wanagoon ginnaaw ci ay fan, waaye defal ñu kàttan ba li ñu dëgmalit ñu woore ko, wala ñu woore ko nu gën ni ñu woore li nga xam ne moom la ñu wan ginnaaw, te lépp Yàlla nangul ñu ko. Sunu xutba tey nag dañ koy jëmale ci benn baat bu gàtt, te mooy fo mu bari mi nga xam ne dañ koo dugal ci biir yoon yi. Bu ma nee yoon yi nag bàyyiwuma wenn yoon. Ku ne xam na ne mag ñi nekkoon ci réew mi ba ñu jógee dafa am lu leen taxoon a jóg, te mooy wut ngërëmal Yàlla. Mag ña leen wuyu woon ca seen woote te topp leen ñoom ñëpp it, wut ngërëmal Yàlla moo taxoon ñu dem toppi mag ñooñee. Ba ci borom pénc mii ñu nekk tey ci péncam, wut ngërëmal Yàlla moo ko taxoon a ànd ak Cheikhul Khadim. Ñam fa fekkoon ci ay kilifa ñëpp it ak ña ko fa fekk ñëpp it, la leen indi woon ca ëttub Cheikhul Khadim ba mooy wut ngërëmal Yàlla. Loola kenn nattabliwu ko. Ngërëmal Yàlla loole nga xam ne nag mag ñi dañoo jugoon doon ko wut ci keppaaru kilifa yi. Gis nañ ne am na am rax mu bari lool, ba léeg-léeg sax ñi xamut di jàpp ne rax mii nga xam ne mi ngi ci biir yoon yi, léeg-léeg ki xamut jàpp ne dafa bokk ci yoon yi, te fekk na am rax la moo xam ne dañ ko sos dugal ko ci biir mbir mi waaye bokku ca woon. Mbokk yi, fo mi bari na lool. Cheikhul Khadim dafa wax ñetti baat yoo xam ne yu mat a jàpp la, ci tomb yoo xam ne daf ko doon tombal ay mag, ne dafa am lu mat a def, am lu mët a def, am lu ëpp a def. Moo ndax xam ngeen lu mat a def? Ñu ne ko bu ñu ko baaxee dañu jël mbakki. Mu ne li mat a def de mooy jaamu Yàlla, ndax boo dee jaamu Yàlla, jaamu ga da lay jural jàmmi àdduna ba noppi jural la tax ak alaxira. Xam ngeen lu mët a defa? Ñu ne bu ñu ci dimbalee ñu jël. Mu ne li mët a def de mooy fo, ndax fo moom ku koy def dara lu jariñ fii ci àdduna te du la jariñ fële nga jëm. Moo ndax xam ngeen lu ëpp a def? Ñu ne ko bu ñu ci dimbalee dañu jël. Mu ne li ëpp a def de mooy mooy Yàlla, ndax kuy mooy Yàlla dalay alak fii ci àdduna doon la alak ëllëg. Mbokk yi, Cheikhul Khadim woote wul woon ngir am fox, daf doon woo jaami Yàlla yi ngir wanale leen ak Yàlla ak marale leen ak seen borom ba ñu am lanteeg moom ba mën a làq ngërëmam. Cheikhul Khadim loolu la ko taxoon a jóg. Bu ñu nemmikoo nag ci jamono yi ñu toll, boo dee xool yoon wi, tëgg mi, fecc mi, jaxasoo meeg góor ñi ak jigéen ñi, ba ci jigéen ñi nga xam ne sax dañuy nekk ci biiri géew, ay góor wër leen, góor ñi ak jigéen ñi bokk benn jataay, ñu jox jigéen ji micro, benn muy sikar wala muy jàng ay xasiida, ay góor sax léeg-léeg di ko aw, ñii di yor ay tabale di tëgg, góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo di fecc. Àgg nañ ci bu nit yëkkatee kàddu gu ñaaw, nit ñi dar seen gémmiñ mu ne Baay Faal laa. Bu nit daggee saaga ba gën a ñàng, nit ñi dar seen gémmiñ mu ne Baay Faal laa. Bu nit yoree mégob cigarette ñu ne ko mayoo li nga yor, mu ne Baay Faal laa. Dañoo bëgg a wax nit ñi ne kon daal lépp lu safaanu rek ci yoonu Baay Faal la bokk. Cheikh Ibra loolu taxu ko woon a ñëw kër Cheikhul Khadim, wut ngërëmal Yàlla moo ko fa taxoon a ñëw. Bala may ñëw ci loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ borom mu ko yónni woon, mu doon mu yore woon mission.
Ndax suñ borom moo ne ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Man Yàlla, yow yonente Yàlla Muhammad, ndax yaa ayyuhan nabiyu la ko wax, yow yonente Yàlla bi, inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira, yónni naa la man Yàlla ngir jaam ñii nga war a doon seede ci ñoom ëllëg yawmal xiyaam. Yónni naa la yow Muhammad nga doon ab xuppekat di bégalekat, ku mat a xupp xupp ko, maanaam xuppal ñi nekk ci yoonu safaan wa, waaye nag na nga bégal ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu siraatal mustaqim, mooy wa mubashiran wa nadira. Waaye nag wa daa'iyan ila Allahi bi isnihi, wool jaami Yàlla yi jëme leen ci Yàlla ci ndigalal Yàlla. Waaye nag am ab téere ngi nii te muy alquranul karim, mooy wa siraajan munira, mooy làmp bu leer bi nga xam ne jaami Yàlla yi ngay woo ñëpp ci nga leen woo jëme leen ci Yàlla, te muy alquran, mooy làmp bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad yoroon doon woo nit ñi di leen jëme ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, làmp boobee Rasulullah yoroon, bépp mag moo xam ne ñëwoon nga fii ci réew mi te doon woote ci yoonu Yàlla, làmp boobee nga yor te muy alquranul karim. Moo tax Cheikhul Xadim mii nee na qur'aana ahmada laa abxi bihi badala bihi aqudu ila rabbil waral ulama. Nee na alquran ji nga xam ne moom la ñu wàcc ci yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne moom la yoroon di woo jaam ñi di leen jëme ci siraatal mustaqim, nee na téere boobu du ma wut benn téere bi ma koy wottal man Xaadimu Rasul, doy na ma sëkk muy téere bi Yàlla tànnal yonent Yàlla Muhammad, du ma wut mukk téere bu ko wat, muy qur'aana ahmada laa abxi bihi badala. Nee na bii aqulu ila rabbil waral ulama. Nee na téere bii nga xam ne moom la Yàlla tànn jox ko yonent Yàlla Muhammad, man Xaadimu Rasul téere boobay laa jël ommat ci borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi mooy mag ñi ma doon tudd fii léegi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Nee na borom xam-xam yi ànd ak man tey wut Yàlla, téere bii di alquranul karim, nee na ñoom ñëpp ci laa leen ommate ba yóbbu leen teg leen ci loxo Yàlla, ñu mujj ñoom ñëpp xaritoog Yàlla tabaraka wa taala. Te loola yaakaar naa ne ñii ne fii ci penc mi am na ci firnde ci diggante Cheikhul Xadim ak sëñ Maxtar. Kon ñoom wut ngërëmal Yàlla moo leen fa yóbboon. Mbokk yi, mag ñooñu nga xam ne dañu fee nekkoon doon wut ngërëmal Yàlla, dëkk jàng alxuraan, dëkk julli, dëkke bind taalif ay téere di ko jox seeni ñoñ, dëkke di woor abadan ak di xiifal seen bopp ngir note ko seen bakkan. Ndax ku ne xam na ne bakkan amul genn jaamu Yàlla guñ ko mën a note gu dul xiif. Bakkan xiif rek ko mën a not. Te loolu ñun jamono ji ñu toll ñun ñëpp am na ci firnde. Ndax ku ne xam na ne bu bëccëgee bañ julli tisbaar jàpp tàkkusaan, nit ñu baree bari danañ tal lu bari, danañ tal leneen du dallu. Kon bakkan xiif rek ko mën a not. Cheikhul Xadim nag bi mu ñëwee, mag ñi mu àndaloon ñëpp daf leen doon xiifloo di leen marloo ngir note ko seen bakkan. Waaye nag ñu dëkk jàng alxuraan, dëkk julli, dëkk liggéey abadan. Ci loolu ci la doon yar ay taalibeem. Tubaab yi taxaw ne ko lii nga bëgg du am, mu ne li ma bëgg dana am. Ana ñi seen ñaari kàddu yooyu, gan kàddu moo ci féeti kaw? Wa jaala kalimata alladina kafaru sufla. Yàlla jël na kàddu gi yéefar yi, muy colonialiste yi nga xam ne ñoo nekkoon ak mag ñi fii ci réew mi, suufeel ko. Waaye nag wa kalimatullahi hiyal ulya, mu jël kàddu mag ñi féetale ko kaw. Tey jii ku ne xam na ne réew mi jeexiti mag ñee fi nekk, waaye jeexiti tubaab bi nekkuñu fi. Ndax tey jii jàkk jii ñu taxaw di julli, ku ne xam na ne ci jeexiti mag ñi la bokk. Kon Yàlla féetale na kaw kàddu mag ñi ci kàddu tubaab yi. Te tubaab yi dañoo taxawoon ne mag ñi li nga bëgg du fi am, mag ñi taxaw ne li ñu bëgg dana fi am. Suñ borom nag féetale na kàddu googe ci kaw. Mbokk yi, ana lan moo war a tax tey jii ñu bëgg jël kàddu mag ñooñu woyofal ko ci am fo? Lan moo tax tey jii ñu bëgg jël kàddu mag ñooñu woyofal ko ci ay caaxaan? Ki nekk fële tey seen yoon wi te bokk ci àndu ca, bu seenee caaxaan yi nekk ci biir tarixa yi te ay nit di ko def ci biir tarixa yi, léeg-léeg sax nga dem ci béréb boo xam ne da nga fay fekk kilifa goo xam ne day amee mbooloo ñu wër ko, mu àttana teg ay tabala ñu di ko tëgg, mbooloo mi mën a taxaw ca kanamam di fecc. Ko toog fële di seen ne di te contrôle yoon wi démb ak bërki démb, Ba noppi seen ñuy def loo xam ne dëppoowut ak lislaam ci biir yoon wa, te léeg-léeg ña koy jiite di ko def doon ay kilifa ci biir yoon wa, ñooña dañeen jàpp ne lii moo fonde yoon wi. Su ko defee nag kon ñi war di leeral war nañoo leeral mag ñi, xam war nañoo leeral nit ñi, xamal leen na leen lii nekk ci tariixa yi nit ñi di ko def te dëppoowut ak lislaam bokkut ci yoon wi. Yow waneen yoon wuñ ko mën di defee it bokku ca, ndax Cheikhul Xadim ci alquran ak sunna dong la woote woon, alquran ak sunna ci la woote woon. Mag ñi nekkoon ci réew mi ñëpp it àndoon ak moom, kenn ku ci nekk ci alquran ak sunna nga doon woote. Am na jenn jëmm ju nekk fii ci réseaux sociaux yi, jëmm ju ñaaw aw làmmiñ, foo ko fekk ma ngay ràngoy kurus takki maxtu. Ndax da ngay gis waa joo xam ne day bëgg a yàq deru Cheikh Ibra wala mu bëgg a yàq deru yoon wi, day dem amee màndarga moo xam ne boo ko gisee faw nga askanal ko ci biir bopp. Ndax ku col col murit boo ko gisee da nga xam ne li col murit la. Te léeg-léeg nit sol col murit ba noppi di jëf-jëf joo xam ne dëppoowut ak yoon wi, te faneen foo ko defee it bu la nit gisee day jël yoon wépp atte ko ci sa jenn jëmm jooju. Lu mat a bàyyi xel la. Boo baramee sa kawar, takk maxtu, rangoy kurus, sol njaxasaane, buñ la gisee danañu la boole ci waa kër Cheikh Ibra yi. Da nga koy melowoo ba noppi nag dem faneen amee fa jikko joo xam ne bokkut ak jikko ja nga xam ne moom la Cheikh Ibra doon yare aw ñoñam. Ku la gis ne xoolal Baay Faal yi ni ñu mel, nga yàq deru Baay Faal yëpp. Bu dee murid la, bu ne xoolal murid yi ni ñu mel, nga yàq deru murid yëpp. Beneen tariixa boo bokk it, buñ ne xoolal tijaan bi wala xoolal laayeen bi it, nga yàq deru fa nga bokk yëpp. Nit ñi nag dañoo war a xam ne ñooñu la ñu nekk ñoom la engagé. Jëmm ji may nettali tey jii mbooloo ko topp ci lim nekk. Ndeysaan bu tàllalee sax di ñaanal mbooloo mi muy àndal, day saaga ay ndey. Góor ñeeg jigéen ñi wër ko naan ko amin, muy tudd seeni awra ñoom ci seen bopp ñu naan amin. Fa wax gën a ñaawee mu di ko yàbbi ci làmmiñam ñu naan amin amin. Buñ noppee mu tifli leen ko ñu raayoo, te ma nga ràngoo ay kurusam baram kawaram. Te saa bu saagaa rek danaan barke Cheikh Ibra. Saaga ba gën a ñàng lay saaga ba noppi tofal ci barke Cheikh Ibra. Mbokk yi, jëmm yu mel nii ñi nga xam ne ñooy nekk ci kër yi te yilif kër yi dañoo war di wax ak ñoom. Ndax kër goo xam ne yow jotee woo kër ga dara, meloo na waa kër ga bëgg nga mel ni, jëfoo jëf ja waa kër ga bëgg nga jëf ko, te saa sooy tudd di tudd woo magam kër ga te ba noppi ab safaan rek ngay def, nit ñi di àtte di la àtte ci jëmmi kër googa, loolu lu ñu war a wax, lu ñu leen war a wax la. Bu fekkee ne bu nit yëkkati woon kàddu gu ñaaw teg ko ci deru Cheikh Ibra wala mu teg ko ci deru Cheikhul Khadim, ñu damm loxoom wala ñu àttan koo faagaagal. Bu nit melowoo melowu bokkut ak melowoo Cheikh Ibra nekkoon ba noppi di ko tuddoo, tey jëf ay jëf yu ñaaw mbaa muy wax ay wax yu ñaaw, moom it dañoo war a wax ak moom. Dañoo war ne ko lii ngay def na tegu ci suuf, wala boog Cheikh Ibra moom bu ko tuddati. Te tey jii kat képp ku woote ku mu mën a doon ci yoonu caaxaan, boo geesoo mbooloo ngay gis ñu topp la mbooloo. Ndax Yàlla day woote, Iblis di woote. Yàlla moom mbooloo si néew a koy wuy ji, waaye Iblis moom mbooloo mu bare koy wuy ji. Li may wax ni ñun ñëpp seetlu nañ ko, ku fi jóg tey woote ci ay caaxaan, diir bu gàtt ngay def mbooloo mu dul jeex topp la. Waaye ku jóg tey woote ci dëgg, ay benn benn rek ngay gis. Loolu mooy li am tey jii. Caaxaan yooyu mu nekk ak ndëngte googu mu nekk tey, mbooloo ko ci tàmbali topp. Fii nag lay xëy bis amee mbooloo mu dul jeex, ñu bëgg ko araftu duutuñu ko man. Kon nag dañoo war a wax ak moom. Te jëmm ji may wax ni ñëpp xam nañ ko, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Yàlla day woote, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote. Ñi Iblis di woo ñëpp am na fu mu jëm ak ñoom, waaye ñu yonent Yàlla Muhammad di woo ñëpp am na fu mu jëm ak ñoom. Suñ borom moo ne wala wallahu yad'u ila daari salaam. Man Yàlla damay woote, ñi ma woo ñëpp maa ngi leen jëmee ci daaru salaam. Daaru salaam mooy gën kër, mooy kër gi nga xam ne boo fa demee laa yasmauna fiha laxwan wala taafiman illa qiilan salaaman salaama. Mooy wax, mooy kër goo xam ne kërug jàmm la, wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa. Loolu mooy aljanna. Ñu ne ana lu fa am? Mu ne illa qiilan salaaman salaama, jàmm rek moo fa am. Kon Yàlla ñi muy woo ñëpp foofu leen jëme. Iblis nag ñi muy woo ana fan la jëme ak ñoom? Mooy innama yad'u hisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Suñ borom nee na ñi Iblis di woo ñëpp sawara la jëm ak ñoom. Mbokk yi, yoon wii di yoonu murit, sose wuñ ko fecc, sose wuñ ko am tëgg, sose wuñ koy way, Sosewuñ ko jaxasoo góor ak jigéen. Ci li may daaneele mooy am na menn mag ci mag ñi nga xam ne ci kër Cheikhul Khadim lañ nekkoon, mu yaral leen boppam. Xëy na ñëw nuy si Serigne Touba te nettali na ko fii. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ne ko ci sa wet googu de dafa mel ni biig dama faa dégg ay yëngu. Mu ne ko waaw, biig de dañ doon def am ngortub xasiida. Cheikhul Khadim ne ko mbaa góor ko jigéen dajewuñ fa? Mu ne ko dajewuñ fañ doon jànge de, waaye néeg bi ma nekkoon de doon nañ ma fi fekk di ma ziyaar si, góor ñi ak jigéen ñi di duggandoo ak di génnandoo. Cheikhul Khadim daf ko jox ndigal ne ko néeg boobee nañu perma ak xadd ba ak gayet ya ak jën ya, nañ ko génn dëkk bi lakk ko. Buñ ko lakkee ñu gaskan def ko fa, te fa néeg ba nekkoon ñu jàng fa alxuraan ngir kafaaraa ko loola. Góor ñi jigéen ñi doon duggandoo ci néeg bi donc ak a génn. Waaw mbokk yi, jëmm ji mel nii ay góor ak jigéen war nañu di jaxasoo di tëgg ak a fecc ba nag bëgg ko askanale. Benn yoon boo xam ne toog na guddi dégg am tëgg, mu laaj ni ñooñu yëngu lu ñuy yëngu, ñu ne ko ñooñu de Mbàkke dañuy làmb. Mu ne ah duñ daj dara de, duñ daj dara de, duñ daj dara de. Cheikhul Khadim foolu woon folu woon. Cheikh Ibrahima Fall mii wut ngërëmal Yàlla moo ko indi woon kër Cheikhul Khadim, foo wutoon folu wutoon. Bi muy laata gis ak Cheikhul Khadim, sëriñ bu nekk gise na ak moom ngir yaakaar ne maru Yàlla yu nekk ci moom mën na ko amee ci ñoom. Fu mu dem bu fa toogee ab diir xam ne ki muy wër du kii. Keroog ba mu jàkkaarloog sëriñ Adama Gueye te Cheikhul Khadim yónni woon ko, ba mu ko gisee la ko xetuk Cheikhul Khadim xeeñ ci sëriñ Adama Gueye, mu ne ko ki may seet day kii fa mu jógee bu dul moom muy bu dul moom mii jege na fa mu jógee. Loolaa ko booleeg sëriñ Adama Gueye mu ànd ak moom ba ca kanam Cheikhul Khadim. Keroog ba mu demee kàddu ya Cheikh Ibra wax ak Cheikhul Khadim ñun ñëpp dégg nañ ko ci ay nettal, ñiy jàng yi jàng nañ ko ci téere. Kon ku ne xam na ne wut ngërëmal Yàlla moo ko lu nekk daj na ko ci kër Cheikhul Khadim ba Cheikhul Khadim woo ko jox ko ngërëmal Yàlla loolee mu doon wut. Kon kuy fa teggit Seex.